Waaw, xam naa raison bu tax ma wax ko. Waaw, Yàlla nag lenn rek mooy mën a tax mu jéggal nu, mooy kenn ku nekk jaamu boroomam ci moroomam. Li nga yéene sa moroom nga yéene ko sa bopp, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Loolu rek kay mën a tax moom Yàlla mu bàyyi. Tant que defuñu ko, métit dafay gën a bari, jaaxle dafay gën a bari, leneen dafay gën a bari. Bu ko defee ñu jéggalu ko, baalu ko moom boroom bi. Waaw, tabarakallahu, mag ñi nañu ko daan jéggaloo. Waaw, nga Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu, xam boroomam moo tax keroog bi ñu ko tàggee doomam bu jigéen bi taawam soxna Faat Si, ba ñu ko fekk mu toog di jàngale, ñu ni ko Faat Si faatu na, dënnam rëcc. C'est tout à fait normal ku ñu tàggee sa doom muy sa taaw, sa dënn rëcc. Waaye mu del ci wax ni astaxfirullah, mu ni daal Faat Si di ko Yàlla bind tàgguwuma, mu jël ruuxam sama dënn di ci rëcc, danaa ko jéggale son borom ba ba may dugg bàmmeel. Waaw, am loo xam ni ñoom mag ñi ñoo ko mënoon te lu am solo la. Tabarakallah, rafetal seen diggante, rafetal seen ànd ñoom mag. Léegi fi ñu toog ci salle bi maa ngi leen di nettali, ma ni leen Sëñ Fallu Mbakke, yal na Yàlla yokk leeru bàmmeelam, dafa mës a yar fas ba mu rafet, mu ne nañ ma ko joxal Sëñ Babacar sama mbokk ba ca Tiwaawan. Ñu indi fas wi jox ko Sëñ Babacar. Mais ñaari mesures yi Sëñ Babacar njëkk a jël, bu njëkk bi mooy dafa wax ne fas wi bu ko kenn war ndax ki mu jóge ci moom. Mu ni bu ko kenn yeewi ndax ki mu jóge ci moom. Nañu ko wutal wudd, wudd lañ ko wutal, bàyyi fas wi ci biir wuddoo ba ni mu daanoo. Pour won la considération yi ñu amoon kenn ku ci nekk ci sa moroom, loolu moo indi woon souplesse ci biir réew mi. Waaye bu fekkente ni koo gis te yéene ko safaan, mais fan la Yàlla jaar pour dindi loolu? Moo tax ma ne kenn ku ne na jaamu boroomam ci moroomam. Waaw, fexeel ba li nga yéene sa bopp nga yéene ko ki nga dendal. Waaw, loolu mooy li nga xam ni moo mën a woyefal réew mi. Waaw, ñuy ñaan nag Yàlla, dañu koy ñaan, parce que ak sëriñ boo mën a am ak loo ko fonk fonk, doo sukk ci kanamam ni ko may ma, parce que du moom moo lay may, waaye danga ko naan ñaanal ba. Cela veut dire que yëf yi am na boroom. Waaw, moom moo lay ñaanal ca kooku. Kon nañu fexe ba tabarakallahu yooyu yëpp ñu di ci bàyyi xel. Waaye daal Sëriñ Babacar Sy Mansour dafa wax ne ñu wax leen ni dañu fomm, wax na ma ni ma dañu génnee ci koor gi ñu réorganiser ko, waaye individuellement ku bëgg nga dem ci rawdu ba ziar, rawdu yi ci Tiwaawan nga dem ci ngir Yàlla kóllëre. Ko defee loolu rek lañ ni woon ñu wax leen ko, ngeen xam ni lu gaar si la, nangu nañ ko itam. Waaw, mais taxul ñu bàyyi ñaan, nañu jël ñaan yi tabarakallahu continuer ko pour réew mi, pour nit ñi, kenn ku ne ñaanal mbokkam. Yal na Yàlla nangu ko, nangu ko ci biir, nangu ko ci biti. Yàlla dolli nu wér, Yàlla dolli nu sutura, Yàlla dolli nu barke, Yàlla dolli nu xéewal. Fa tabarakallahu loolu rek la ñu ni woon ñu delloo ko mbokk yi, wax leen ko. Waaye itam ñu sant leen ndax seen engagement. Waaw, engagement bi ñu jëloon pour ñëw ci ziar, parce que kenn ku ne mën nga ziar ka nga am ci sa biir nekk. Waaw, te engagement yi ñu ci jëloon, ñu wax leen ni yëg nañu ko te rafetlu nañu ko. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen ko fay. Tabarakallahu, waaw, loolu rek lañ doon wax. Sant yéen ñi ñëw jël si ko, waa Asfiya, waa TFM, waa RTS, bi ñett yooyu la. Waaw, Yàlla taxawu leen. Tabarakallahu.
Waaw, Yàlla
Rek ah.